Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala, topp ndigalem yi, bàyyi tereem yi, ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ci wax ak ci jëf. Mbokki jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo nataalal àddina ak ñàkk soloom, xeebu gi àddina xeebu, ak suufee gi nga xam ne àddina suufee na ko, ak wor gi nga xam ne àddina mën na ko wor doomu aadama, ci ki nga xam ne def na yitteem jépp muy àddina, won gannaaw alaxira. Borom bi tabaraka wa taala nee na: i'lamu, xam leen, annama alxayaatu dunya, dundu àddina, dundu àddina, laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi l amwali wal awlaad. Dundu àddina foola, po ak caaxaan, wa zinatun ak taar, taar, kenn ku nekk di wone taar bi la Yàlla may, wa tafaaxurum baynakum ak damu, damu, ku ne di wone ne am naa nangam wala maa mel nii, wa takaathurum fil amwaali wal awlaad, ak ëppalante ci ay alal ak i doom. Lii mooy dundu àddina. Ku ëpp, ku la ëppale alal di la ko won, di la ko jaay, am naa nangam, amoo ko. Loolu rek mooy dundu àddina, di puukareewu, di damu. Suñu Borom nag xamal ki nga xam ne nag mooy jéem a woru ci àddina, jàpp ne àddina këru saxwaay la. Suñu Borom nee na àddinaa ko ñàkk solo. Kamathali gaythin ajaba alkuffaara nabaatu. Dunduk àddina dafa mel ne tool bu naat, tool boo xam ne dafa naat ba yéemloo na baykat ya. Alkuffaar ci laaya ji mooy baykat ya, azurraa. Li tax nag mu jëfandikoo alkuffaar ci laaya ji nag, am na lu tax. Baykat ya, naataange tool ba yéemloo ne leen, waaye tool ba xëy xëy rekk tàmbali di yàqu, xob ya tàmbali di ruus, bant ya tàmbali di lax, mu xëy xëy rek daal di doon mboob, ñax, amatul dara. Summa yakunu xutaama, fa taraahu musfarran summa yakunu xutaama. Àddina dalay woon taaram mu rafet lool, nga doon waxambaane am kàttan, am doole, xëy xëy rek màggat, mënutoo dara. Lépp loo doon def dañ la koy def, dañ la koy defal, nga xëy rek faatu, ñu gas suul ba mu xóot, wala gannaaw dem seen yoon. Su Borom andi ñaar: wa fil axirati adabun shadid wa maxfiratu min Allahi wa ridwan. Alaxira am na mbugal mu tar ci kan? Ki nga xam ne moo jàppe woon àddina kër, fàtte Yàlla, won gannaaw Yàlla, sàggane alaxiraam. Kookee su faatoo mbugal mu tar lay fekk ëllëg yawmal xiyaam, yan ci Yàlla musal. Wa maxfiratu min Allahi wa ridwan, waaye nee na njëggal ak ngërëm bu bàyyi ko fa Borom mi tabaraka wa taala. Kan moo ko moom? Ki nga xam ne dafa jàppe mu àddina kër goo xam ne fa lay fàggoo alaxira, jubul Borom mi tabaraka wa taala, di jaamu Yàlla, di ko sellal, teg ko ci njàngalem Yàlla ak njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kookee àddina du ko nax, ndax su faatoo ëllëg ngërëmal Borom tabaraka wa taala la fay fekk ak njëggalam. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam gi mu xam ñàkk solo àddina ak woyof gi mu woyof ci moom, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadiisu Sahl ibn Saad as-Saaidi, jenn waaye dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam, tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko defee Yàlla dina ma bëgg, waaye nit ñi dana ma bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Wanal gannaaw àddina, soo ko defee rek Yàlla bëgg la. Waaye nit ñi li njort ci seen loxo bu ko faale, soo ko defee rek nit ñi bëgg la. Dëddul àddina mooy nga jublu sa Borom tabaaraka wa taala di ko jaamu. Soo ko defee rek Borom bi tabaaraka wa taala dana la sopp. Ci xadiisu Abdullahi Ibnu Mas'ud, ci ñàkk solo gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkkal na ko solo àddina, Dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd ci lu mel ni basang. Saxaaba yi ñëw fekk ko fa mu tëdd. Bu mu jógee, basang nga daal di marqué ci yaramam alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko: waaw, yow yonent Yàlla bi, ndax duñ la defaral lu nooy loo xam ne dañ ci mën a tëdd, lu mel ne pajaas? Pajaas xam ne saaru saako lay doon, ñu sol ci ñax ba mu fees, mu nooy, mun ca mën caa tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, ne leen: déedéet, man àddina damaa mel ne ab gawar ku doon tukki bi ci yàgg, gis naaj bi tàng, dem ci garab toog fa ba ker gi sedd, mu jóg dem sama yoon, xam ne damay tukki rek, duma fi sax, kon amul solo. Bal sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis Sidna Jibril wàcc ci moom, menn malaaka daal di wàcc. Jibril na ko: gis nga malaaka mi di wàcc, bi ko Yàlla bindee ba léegi teelee door a wàcc ci kaw suuf. Malaaka moom daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: sa boroom nee na ndax mu def la buur, mu def la buur akub yonent, wala mu def la jaamu Yàlla kese kese ak yonenteem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: na ma def jaamu Yàlla dong ak yonent. Xam ne bàyyi na buur ba fee, nguur ga bàyyi na ko fee. Kii moo fase àddina, te bu ko neexoon kat bu tàllalee loxoom borom tabaaraka wa taala defal ko àddina ak li ci biiram, waaye fase àddina ak ñàkk solom moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax àddina dafa neex, àddina dafa nuru lu neex, nuru lu naat. Inna dunya xulwatun xadira wa inna Allaha mustaxlifukum fiha fa yandura kayfa taamaluun. Yàlla dafa bind doomu aadama yi, andi leen fii ci kaw suuf, xool ba xam ndax da ngeen di jaamu Yàlla wala da ngeen koy moy, ndax da ngeen di jaamu Yàlla wala da ngeen koy moy. Mu teg ci fattaqu dunya, wattandiku leen àddina, wattaqu nisaa, wattandiku leen jigéen, wattandiku leen àddina, wattandiku leen jigéen. Moo tax képp koo xam ne muus na te yeewu am xel, dana fase àddina, génne ko ci xolom, xam ne du kërug saxuwaay. Moo tax am na bayit bu ñuy askanale Sidna Aliyu wala Alfudayl Ibnu Iyad, nee na: inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaafu lfitana nadaru fiha falamma alimu annaha li xayin sakana jacaluha lujjatan wattaxadu saaliha al acmaali fiha sufuna. Yàlla am na ay jaam yu muus te yeewu, dañoo fase àddina ngir lan? Ngir ragal fitnaay alaxira. Bind xoolee àddina, settantal ko, xam ne kër gi kër ñàkk solo la, du dëkkuwaay, ci leen ko jàppee géej. Waaye nag gannaaw géej la, faaw ñu jéggi ko. Li ñu koy jéggee mooy ay jëf yu baax, dañuy sellal, di jëf-jëf yu baax, di sellal suñu jëf te Yàlla tax. Moo tax nit ñu baax ñi, saxaaba yi ak taabi'una yi, ci lii leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare woon: fase àddina, bëgg borom bi tabaaraka wa taala, xam ne kër gi këru àddina, fi la ñuy fàggoo alaxira, waaye kenn du fi sax kenn. Ku mel ne Xaadimu Rasul radiyallahu anhu nee na: addunya mamarrun wal axiratu l maqarru. Àddina rombukaay la, rombukaay, waaye alaxira mooy saxuwaay ba. Képp koo xam ne bi ngay romb ci àddina yóbbaale nga ngëm Yàlla, al iman wal islaam wal ihsaan, fi nga jëm mooy aljana. Waaye képp koo xam ne bi ngay romb ci àddina yaa ngi romb waale kàccoor ak fusuuq ak shirk, nee na sawara mooy sa dëkkuwaay. Asalafu saalix, nit ñu baax ñi fi jaaroon, xam ngin xam àddina, fase gin fase woon àddina feeñ na ci seeni wax ak ci seeni jëf. Boo xoolee Alxasanul Basri nee na: inna qawman akramu dunya fa salabathum ala alxashab fa ahinuha. Am na gaa yoo xam ne dañoo teral àddina, maanaam bëgg àddina lool, àddina xëy xëy rek wor leen, salab leen ci kaw bant, mooy xëy xëy rek wor leen, nax leen. Yéen su ngeen ko xamee noonu, na ngeen doyadal àddina, ñàkkal ko solo. Ki ne wax Abu Xaazim nee na: man arafa dunya lam yafrax biha bi raxaa wa lam yaxzan ala balwa. Ku xam àddina ak ñàkk solom ak mën a wor, su ko Yàlla defee lay xéewal, Du ci bég de, du ci puukarewu. Te su ko Yàlla tegee nattu musiba, du jàq, ndax dana xam ne kër gi du këru saxwaay. Ahmad Ibnu Hanbal nee na: man arafa dunya zahida fiha. Ku xam àddina faw mu woon ko gannaaw. Wa man arafa al axirata raxiba fiha. Ku xam alaxira la fa nekk ci xéewal ak ci teraanga, dana góorgóorlu fas yéene jaamu Borom tabaraka wa taala. Mbokki jullit yi, Borom tabaraka wa taala nee na: wabtaxi fi ma aataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Li la Yàlla jox, li la Yàlla jox ci àddina, fàggoo ko alaxira. Yàlla defal na la xéewalu alal, xéewalu kàttan, jaamoo ko Yàlla. Waaye nag sab cër, sab cër ci àddina bu ko fàtte. Kon Yàlla andiwu la fii rek ngir nga toog nii ra naan àddina amu solo. Aha kay, àddina da nga koy fàggu, da ngay am kër, am oto, lépp nga am ko. Waaye nag bis bu demee nag ba dox sa diggante ak Borom tabaraka wa taala, yow yaa ngi bëgg, yaa ngi dugg ci bëgg àddina. Ko yooyu jumtukaay la yoo xam ne da lay jàppale ci jaamu Yàlla, da lay jàppale ci jaamu Yàlla. Waaye nag bis bu demee ba dox sa diggante ak Yàlla nag, su boobaa mu daal doon jumtukaay boo xam ne da lay alak su ëllëgee. Boo xoolee ku mel ni Seydina Ali karamallahu wajha, Abdurahman Ibnu Awf, Usmaan Ibnu Affan ak saxaaba yu bari, Abu Bakr ni Siddiq, ay woroomu alal lañ, waaye teewut def ci yoonu Yàlla bu jotee dañ koy def. Kon ñooñu dañoo amoon àddina ci seeni loxo, fase ko ci seen xol. Moo tax gaa yu baax yi dañ daan ñaan Borom tabaraka wa taala, Yàlla may ñu àddina ci suñu loxo, xañ ko ci suñu xol, xañ ko ci suñu xol. Borom tabaraka wa taala ŋàññ na ñi nga xam ne seen yitte yépp àddina la, seen yitte yépp àddina la. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Borom tabaraka wa taala, laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah. Seeni doom ak seeni alal bu mu dox seeni diggante ak jaamu Yàlla. Képp koo xam ne li ko Yàlla may ci xéewal, moo xam doom la, moo xam alal la, dox na diggante moom Borom tabaraka wa taala, kookee fa ulaika humul xaasiruun, ñooñee ñooy ñi perte ëllëg. Waaye say doom ak say alal, xamal nga leen Yàlla, xamal nga leen Yàlla, sa alal def nga ci yoonu Yàlla, def nga ko ci yoonu Borom tabaraka wa taala, kookee xéewal la lay, loolee xéewal la lay jural àddina ak alaxira. Mbokk jullit yi, am na ay màndarga, am na ay màndarga yuy wane ne nit ki àddina rek moo ko tax a jóg, àddina rek moo ko tax a jóg. Kon fase ko, fase ko, gaawal fase àddina bala laa wor. Benn nga fase ko wala mu fase la moom, te lu mu yàgg-yàgg dana la fase. Kon teel koo fase bala laa fase. Am na ay màndarga yuy wane ne doomu aadama ci boppam moom àddina rek moo ko tax a jóg, moo ko tax a jóg. Bi ci njëkk, koo xam ne dafa sànq dundam ci wut alal, wut àddina, sàggane alaxira, fàtte alaxira. Lii benn màndarga buy wane ne kii àddinaa ko tax a jóg. Koo xam ne ni muy fàggoo alal xamul ba xam, xoolul ba xam lu xaraam la wala lu leew la. Moom daal lim xam daal mooy alxalaalu ma xalla fil yad. Moom daal li xasa tàbbi ci loxoom baax na, waaye du xool ba xam ndax ger la wala riba la wala alalu jàmbur la. Kooki àddina ko tax a jóg. Ñetteel ba mooy koo xam ne xuloo ak werante rek lay def ci mbirum àddina. Foo ko fekk day xuloo di werante, te boo ko laajee lu mu doon, mbirum àddina rek lay doon, mbirum àddina kese. Kooku àddinaa ko tax a jóg. Koo xam ne Borom tabaraka wa taala may na ko alal, waaye suñu Borom tabaraka wa taala defulu ko tawfiix mu def ko ci yoonu Borom tabaraka wa taala ngir Yàlla, ngir Yàlla, kookee àddina ko tax a jóg. Koo xam ne day njistal, fu mu toll day njistal, bu jëfee dara dana bëgg ñépp xam ko, ñépp xam ko. Kookee àddina ko tax a jóg. Moo tax Borom tabaraka wa taala wax ne: man kaana yuridu alxayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasun. Koo xam ne àddinaa ko tax a jóg, jëfam li muy jëf àddinaa ko tax a jóg, nit ñi naan daa baax wala daa farlu, loolu doo nga tax muy wax, muy def. Su Borom nee na danaa ko matalal jëfam, lim jëf danaa ko ko fay fii ci àddina, dara du ci manqué. Waaye nag ulaika alladina laysa lahum fi l axirati illa annaar. Kookee alaxira moom du fa am cër de, sawara rek mu la fay am, sawara. Kon kii njistal bëgg ay jëfam nit ñi xam ko, kookee àddina ko tax a jóg. Koo xam ne day bew di rëy rëylu ndax Yàlla may na ko alal, Yàlla may na ko àddina, kum gis jàpp ne moo la gën, kooku àddina ko tax a jóg.
Koo xam dafa bëgg siiw siiw, mbooloo mu nekk dana fexe ba ñépp xam ne mi ngi ci biir mbooloo mi. Su waxee sax day bëgg nit ñi tagg ko, ah sa wax ji de nangam nangam nangam, siiw, bëgg ñépp xam ko. Kookee àddinaa ko tax a jóg. Koo xam ne dafa jaay diineem ngir àddina, da ngay wut alal, ñu ne la defal nangam, te loola ngay def kat dafa xaraam ci sharia, jaral na la ko. Am alal jaral na laa rey doomu aadama, am alal jaral na laa fekk mala muy dund nga suul ko. Lépp am na ñoo xam ne àddina jaral na leen loolu. Ba képp koo xam ne def na loolu, bis dana ñëw, dana dugg ci biir bàmmeel, borom tabaaraka wa taala àtte ko. Kon doomu aadama, wettili kol sa borom tabaaraka wa taala, xam ne dund gi du dundu àddina, dara amu fi solo lu dul jaamu borom tabaaraka wa taala. Almaalu, Yàlla nee na alal, wal banuun ak doom, moo xam doom góor wala doom ji jigéen, zinatul xayaati dunia, mooy taarub àddina. Soo amee alal kese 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 te amoo doom, am nga taarub àddina. Soo amee doom kese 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 te amoo alal, am nga taarub àddina. Moo tax borom tabaaraka wa taala def zinatu di mufrad. Mufrad li tax mu def ko mufrad mooy almaalu kese taarub àddina la, albanuun kese taarub àddina la. Waaye wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaban wa xayrun amala. Jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, di julli julli juróom, góorgóorlu sa diggante borom tabaaraka wa taala moo gën fuuf. Amoo alal, amoo doom, waaye ragal nga borom tabaaraka wa taala, yow waroo ñee kenn, waroo ñee kenn.